Ci loolu nag moo tax xaw nañoo tardé tuuti sax ci waxtu wi. Sëriñ bi moom it, sëriñ si Abdou Lahad, mi ngi ñëw, mi ngi ci yoon wi. Daara kaamil boobu nga xam ne mooy bibliothèque Cheikhul Khadim bi, ñoom it dañ doon def jataay yu mel nii ci biir weeru koor wi bis bu set. Yàlla dogaloon ñu ko doon tëj nag tey jii. Fa lañ jógee, mu xaw a tardé foofa tëj te loola, loolu moo waral ñu xaw a yeex a yegsi, waaye moom it mi ngi ci yoon wi. Ci loolu nag ci la ñu ñëw ci ñeenteelu jataay bi, indi ci tomb bu am solo boo xam ne dafay wax jëm ci importance bi nga xam ne xam-xam am na ko. Ku wax àdduna wax xam-xam, waaye ku wax lislaam wax xam-xam, ndax lépp lislaam xam-xam la. Borom bi tabaaraka wa taala li muy bëgg lool ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla giñ ko defal te teg ko ci xam moo ko gënal jaamu Yàlla gi nga xam ne dañ koy def te tegul ko ci xam. Moo tax qul hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun. Borom bi di laaj ñi xam ak ñi xamul ndax dinañu yem, waaye du ñu yem mukk. Ndax xam-xam li ci nekk ci njariñ ci liy doxal diine, di doxal lislaam, waaye xam-xam li ci nekk ci luy doxal àdduna, rawatina nag lu jëm ci njàngalem Sëñ Tuubaa aku doxinam. Ku wax xam-xamit xam ne yoonu sëriñ bi xam-xam moo ko téye, bokk na ci keno yi nga xam ne moo ko yanu, kenoy xam-xam ci la bokk. Yoonu murit munta dem bàyyi xam-xam ginnaaw, yoonu ko murit munta desal xam-xam ginnaaw. Sëñ Tuubaa fonkoon na ko it wax ci, waaye yemut ci wax ci, waaye mu jëfe ko, théorie ci, def ci pratique aussi. Loolu kon nafaraat loolu, joxaat jàngalante waat ci, jàpp nañ ne lu jaadu la, lu ama am solo, rawatina ci fin wu koor gi, ndax weeru xam-xam la. Ndax am na xadis boo xam ne Yonent bi aleyhi salaatu salaam su weeru koor masaana ñëw, Seydina Jibril day ñëw ak moom di jàngalanteeg moom xam-xam, di nafaraat alquran di ak di ko jàngaat. Kon weeru xam-xam la woo xam ne suñ demee ba ci cat li ñu waxtaane xam-xam, solos xam-xam ak wàccuwaay bi mu am ci njàngaleem Sëñ Tuubaa, mooy al ilmu wa makaanatuhu fi dawi taalimi Cheikh al Xadim radiallahu taala anhu. Loolu moom la ñu waxtaane, mooy xam-xam, importance bi mu am. Ki nu koy defal nag boroom xam-xam la, di professeur, di jàngalekat ci daara yi gën a kawe, muy professeur Serigne Mor Ndom, di boroom xam-xam, di gëstukat, dëkk Touba, yëngoom yépp it di gëstu ak jàngale. Waaye it ginnaaw bu mu doonee xam-xamu diine ba nopp, mu nekk boroom xam-xam di traducteur, nga xam ne ci ñi nga xam ne ay mutarjim lañ, nga xam ne traducteur la jàng ci université, loolu ci la bokk, mooy jekku langue yu bari yoo xam ne mën ngay jële ci langue bi sotti ko ci langue bi, jële ci arabe yóbbu ci français, jële ci français yóbbu ci arabe. Loolu it domaine am la boo xam ne macha allah, te dana feeñ lool ci biir waxtaan wi. Nekk it kenn ci membre yu daaira Rawdu Rayaahiin, nga xam ne kenn la ci daayira boobu nga xam ne lépp lu jëm ci xam-xam ak université bi Sëriñ Muntaxa def biir Tuubaa, bokk na ci ñoom, moom mi ca kilifa ya, bokk na ci njiit ya. Kon moom boroom xam-xam la, gëstukat la, waaye jàngalekat la ci école gouvernement bi, ni mu ko waxee, professeur arabe la ci lycée foofe ci Ndakaaru. Kon nag moom moo ñu fas yéene defal waxtaan wi incha allahu taala, muy Serigne Mor. Kon dañ koy dalal, waxtu wi dem na lu bari, su noppee incha allah ñu kàddu yu ci jàll soog cee topp incha allah.
Rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala afdali alanbiyaai wal awliyaai wal mursalin, nabiyina Muhammad ibni Abdillahi alxaatami alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Mawlaana Cheikh Muhammadinil Muntaqa, Di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér, te dolli ko jàmm, te dolli ko sàmm, ba naal yi mu naalal sëriñ bi te lépp di lépp luy tasaare xam-xam ak di ko yokku, lépp àgg te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu waa dëkk bi yépp, di nuyu itam kilifa barab bii di jumaa ji, di sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ si Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Ñu ngi jaar ci moom di nuyu mboolem ñi dëkk ci dëkk bi yépp, di leen ziyaara, di leen wàccuwaay, di leen wàcc itam wàccuwaay wi leen sunu borom wàcc. Di ko ndokkeel bu baax it nag, wax dëgg Yàlla, ci jataayu xam-xam yu am solo yii nga xam ne ci at yu mujj yi taxawal na ko fii ci Touba Yemal. Di ko ci ñaanal sunu borom defal ko ci tawfiq. Wax dëgg di ci bëgg lool, ndax moom bi ñu ko xamee ba tey ci lii lañ ko xam, ci ay jamono yu yàgg. Defe naa jamono yooyu ñu ngi ci école baayam bi jàng, daanañu daje këram ci Laylatul xadar, mu daan fa amal ay jataay yoo xam ne les grandes conférences de Laylatul xadar la ko tuddee woon. Ba tey jii mi ngi am, mu cay taxaw taxawaay yu am solo, nga xam ne bari na kilifay àddina yu ñu tudd tey ñu doon dara ci réew mii, daanañu fa dajeek ñoom. Suñ ci Abdou daa leen defloon ay jataay, ñu daan waxtaane xam-xam, daan ubbi boppi nit ñi ci thèmes yu bari yoo xam ne sax bari waa na néewaa na fu ñu koy waxtaane ci Sénégal. Moom daan nañ ko waxtaane ci kër Soxna May googu nga xam ne fa la dëkk nii, muy jataay Laylatul xadar yooyu. Di jéggalu nag sunu teewaay fii, ndax xam naa kilifa yi dañoo baax rek, yéene ñu aw yiw, moo tax ñu boole ñu ci ñii waxtaan ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñu programmé woon Touba Yemal. Waaye Sëñ Abu mii doon wax léegi, nga xam ne mooy jàppalante ak Sëñ Abdou Lahad ci waxtaan yi, di ko am solo ci jataay yi, doyoon na sëkk rek mu def ko walis ñun ñuy ñëw di teew ci jataay bi, ndax noo ngi woon ci barab yu sori, waaye ñi ngi ko doon topp ci jumtukaayu xarala yu bees yi. Comme ni mu ko waxee rek, moom itam muy jàmbaar lool, di koo xam ne daayira boobu muy tudd moom mii moo ñu fa dalal, bokk ci kilifa ya. Mbooloo mu toll ni Rawdu Rayaahiin ak fi leen sëñ bi teg ak liggéey bu am solo bi ñuy liggéey Touba, kuñ ne la yow yaa jiite sunu organisation ak sunu social, kooku nit ku am solo nga Touba. Te moom mii lépp lu jëm ci daayira boobu wala mbooloo moomu, lépp lu fa jëm ci wàllu organisation ak social, moom mii ci loxoom lañ ko teg, mu yor ko yor bu rafet nag depuis at yu yàgg yàgg yàgg. Di boroom xam-xam it, li mu wax ci noonu mën nañ ko wax ci moom, ndax jàngalekat la. Kon xam naa mbaaxuk sëriñ bi ak baaxuk taalibe yi moo tax ñu boole ñu ci, waaye ñun mënoon nañoo bokk rek ci dongo yi taataan xam-xam ngir fas ko yéenee jariñu. Tom bi ñu bokk yi santoon nag ngir ñu waxtaan ci, gëstu biñ ci amaloon, xam naa du xaj ci waxtu wi, waaye li ci xaj rek lañ koy jox, mooy xam-xam ak wàccuwaay bi mu am ci njàngaleem Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu. Xam-xam ban wàccuwaay la am ci njàngaleem Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu? Loolu mooy tomb bi nga xam ne moom la ñu bokk yi joxoon ne ñu bu ngeen ñëwee Yamal ngeen waxtaan ci, te seen waxtaan bu mu ca génn. Incha Allah ci tomb boobu la ñu fas yéenee waxtaan ak yéen. Waxtaan wi it danañu ko jéem a tënk ci ñeenti tomb ci ak gaawantu. Bi ci jiitu mooy jéem a leeral wàccuwaay wi xam-xam am ci société yi, mbooloo yi ak nit ñi, wàccuwaay wan la xam-xam am ci ñoom, lan mooy jeexitu xam-xam ci dunduk njaboot gi. Loolu benn tomb la ci tomb yi ñu fas yéene waxtaane. Beneen bi it mooy ñu leeral dëgg-dëgg nag xam-xam boobu ban wàccuwaay ak ban place la am ci biir mbindum Serigne Touba. Serigne Touba radiyallahu taala anhu moom nu mu gisee woon xam-xam ak lan la wax ci xam-xam ak ban taxawaay la am ci xam-xam ak jën yitte la ko jox.
Tombum ñetteel bi mooy ñu jéem a wax ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee ak jamono yi mu fi nekkee, wala ginnaaw bi mu fi jógee sax, taalibe yi askanoo ci moom ñoom ana lan la ñu sottal ci wàllu xam-xam. Ginnaaw bu ñu xamee sëriñ bi yitte ji mu joxoon xam-xam ak place bi mu ko tegoon ak wàccuwaay wuure bi mu ko joxoon, waaw moom bi mu fi jógee nag njaboot gi askanoo ci moom ana ban wàccuwaay lañ jox xam-xam ak jën yitte lañu ko jox. Buñ jógee ci tomb boobu jéem a joxe ay proposition yu ndaw rek yoo xam ne warees na koo boole ci sunu dox ñun ñi askanoo ci Sëriñ Touba ngir ndonol sëriñ bi ci wàllu xam-xam du réer, waaye fi ñu bëgg mu àgg dina fa àgg, te niñ bëggee mu àgg fa itam noonu la fay àggee. Incha allah loolu mooy tomb yi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane bu neexee sunu borom. Bi ci jiitu mooy ñu jéem a leeral tuuti place bi xam-xam am ci société yi. Njariñul waxtaane tomb bu mel nii mi ngi feeñ ci ne ab société mënta jëm kanam ci wàllu développement wala luy nuru loolu lu dul ne mbooloo mat composé wu ci société boobu dañoo yittewoo xam-xam. Amul wenn xeet ci àddina wu ñuy tudd di tudd développement ci seen kanam wala ñuy tudde ak jëm kanam lu dul ne xeet woowee dañoo yittewoo xam-xam ak di ko jëfe. Xam-xam ba nag xam-xam bu mën di doon, waaye ku la raw ci àddina rek xamal ne jàng xam-xam ak jëfe xam-xam ci la la rawee. Ak société bu mën di doon, moo xam ñi askanoo ci diine lislaam la wala ñi askanoo ci yeneen diine yoo xam ne du diine lislaam, waaye mépp mbooloo mu ngeen séen wala bépp société bu ngeen séen ci àddina ñuy dox jëm kanam te jëm kanam nga gaaw lool, jàpp leen ne lam rawe ay moroomam mooy jàng xam-xam ak di jëfe xam-xam. Beneen bi it mooy buñ koy xool dëgg day mel ni jàng xam-xam ak jëfe xam-xam moo taxoon suñu boroom yabal yonente yi alayhimu salaatu wasalaam. Day mel ni mboolem yonente yi Yàlla yónni la ko tàmbalee ci sunu maam Aadama ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, booy xool dëgg-dëgg mission bi taxoon sunu boroom yónni leen mooy jàngale xam-xam ak di ko tasaare. Iqra bismi rabbika alladi xalaq. Te it mboolem yonente yi Yàlla yónni booy seet bu baax da ngay gis ne kenn ku ci nekk ba sunu borom di wax ak yow daf ne la fexeel ba génn nit ñi ci lëndëmu réer waaye dugal leen ci leeru xam-xam. Kon da ngay gis ne jëmmi sunu borom subhanahu wa taala jox na wàccuwaay bu am solo xam-xam, te it yittewoo na ko te digle na itam ñu yittewoo ko lool. Beneen bi it mooy bi ko ñetteel mooy bu ñu seetee bu baax ni sunu borom tërale société yi ci àddina, nga xam ne ay xeet yu wuute lañ di ay askan yu wuute, wépp askan wu la ëpp jàmm, ëpp la dëkkiin wu rafet, gën laa nekk ci bànneex fii ci àddina, mooy xam-xam, mooy askan wi la gën a yittewoo xam-xam ci jàng ko ak jëfe ko. Règle bu gàtt la. Wépp xeet wu la gën a yittewoo xam-xam ci jàng, ci gëstu, ci tasaare ko, xeet woowu moo la ëpp jàmm te moo la gën a dund ci bànneex. Wépp xeet it wu la gën a sori xam-xam, gën laa sori gëstu xam-xam, gën laa sori tasaare xam-xam, moo lay gën a dund ci fitna, di la gën a dund ci ak lëndëm, di la gën a dund ci ak tumuranki. Kon xam-xam mbokk yi am na solo bu baax, ndax lépp loo xam ne mooy tax nit ki jàmm mën a tasaaroo ci biir askan yi, waaye mën a tasaaroo ci biir njaboot yi, lépp lu la koy jox loolu lu am solo la ci gisinu lislaam. Te xam-xam jàng ko ak jàngale ko ak gëstu ko bokk na ci li may jàmmu àddina tey jii. Gëstukat yi gis nañu ne askan yi ëpp jàmm, ëpp jëm, ëpp ak jëm kanam, ëpp ak yokkute, ëpp xel mu dal ci àddina ji ñu nekk, waxaguma àllaaxira ndax demaguñu fa, mooy askan wi la gën a yittewoo xam-xam ci jàng ko ak jàngale ko ak gëstu ko. Askan yi la gën a deltu ginnaaw mooy ci wàllu ak ñàkk, ci wàllu musiba, ci wàllu tumuranke, ci wàllu jaaxle, Mooy askan yi la gën a ñàkk yittewoo xam-xam ci jàng ko ak gëstu ko ak jëfe ko. Kon xam-xam mbokk yi am na solo lool. Beneen bi ci liy wane ne waxtaane xam-xam ak gëstu ko am na solo ci société yi, mooy suñuy seetlu bu baax dañuy gis ne jaamu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala daf koo lëkkale ak xam-xam. Jaamu sunu borom subhanahu wa taala du am njariñ su fekkee kii jaamu sunu borom yoonam nekkul ci xam-xam, maanaam jàngul xam-xam wala gëstuwul xam-xam wala jaamu Yàlla gi muy def jéemu la xam dëgg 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 jaamu gi ana nu ko sunu borom digale. Xam naa loolu incha allah dina gën a feeñ ci waxtaan wi, waaye soo xoolee da ngay gis ne mbooleem diine yi tudd naa ko léegi, diine ju ci nekk yonente ba sunu borom yónni diine jooju ak nit ñooñee mu yónni ci ñoom, benn yitte la am, mooy mu fexe ba génne leen ci ak lëndam waaye tàbbal leen ci ak leer. Yonente yépp ay jàngalekat lañu woon, yonente yépp ay gëstukati xam-xam lañu woon, yonente yépp ñu daan transmettre njàngalem lislaam wala njàngale xam-xam ci askan yi leen sunu borom subhanahu wa taala yabaloon lañ. Kon ñeenti mbir yi bokk na ci ñeenti mbir yi wane ne xam-xam gëstu ko ak jàng ko ak yittewoo ko ak di xëy di gont di liggéey ci moom lu ama am solo la ci société yi. Bu ñu dellu si waatee bu baax ci ñaareelu point bi, mooy xam-xam moomu nag ak solo si mu am ci ab société, ban wàccuwaay la ko Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu joxoon ak jën yitte la ko joxoon. Sëriñ bi ci njëlbeenu ab wooteem ku yittewoo woon xam-xam lool la, ak ci mujjug ab wooteem mën nañoo wax ne sax dundam gi yépp ci liggéeyal xam-xam la woon, xadimul ilmi, maanaam ci xëy ak ji bëccëgu ak di gontu ci luy tax xam-xam mën a àgg ci askan yi moo ko taxoon di sonn. Te loolu ku dugg ci am mbindam da nga fa fekk luy wane loolu ci ay barab yu bari te wuti. Boo jekkoo sax làkk wi muy waxee da ngay gis ne kii di wax nii ku bëgg xam-xam la, ku am yitte ci xam-xam la, te itam kuy sonnal xam-xam la. Ba mu tàmbalee ab wooteem rek ci at yu teel, ci jamono yi fi way juróom bu góor di door a jóge 1881, ba mu wooyee nit ñi ca lam gëmoon moom ngir fas yéenee ànd ak ñoom dox jëm ca ngir sàkku ngërëmul sunu borom, woote ba lépp ci xam-xam la ko tegoon. Woote sëriñ bi yépp ci xam-xam la. Moo tax taalibe buy askanoo ci moom war nga góorgóorlu bu baax a baax xam taxawaayu Sëriñ Touba ak yittey Sëriñ Touba ci gëstu xam-xam ak ci jàng xam-xam ak tasaare xam-xam. Ndax léeg-léeg kat ñu jàpp ne murit bi moom bi askanoo ci Sëriñ Touba moom daanaka li ëpp solo ci moom du jàng xam-xam wala du leneen, fekk loolu njuumte la. Ndax sëriñ bi mu aj pas-pasam di ko liggéeyal te yaakaar ngërëmam, moom mëstoona noppalu ngir liggéeyal xam-xam. Ci jamono yu teel rek doona wax ne yaqulu Ahmadu ila saada ad'ul mala bil ilmi wal ibada. Man Ahmadu Bamba de li ma fas yéenee woo ñi nga xam ne ñoo wéer seen pas-pas ci man ngir sàkku ngërëmal sunu borom mooy ci lépp luy jur xam-xam di indi ak jaamu Yàlla ngir ñu mën a làq texeg borom bi subhanahu wa taala. Kon Serigne Touba xam-xam ci la woote ngir xam ne bu xam-xam amut jaamu Yàlla mënta wér, waaye bu xam-xam ak jaamu Yàlla amut ak texe moom dañ koy tudd waaye mënta am. Moo tax mu woote ci xam-xam, woote ci jaamu Yàlla ngir yaakaar texeg sunu borom subhanahu wa taala. Dëkkam bu màgg bii it nga xam ne moom la gënoon a bëgg ba mu koy sanc wala ba mu koy naal, dafa waxoon ne këru xam-xam laay taxawal. Wajaal binaa iya binaa ilmi wa xamalin wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Yow sunu borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga def sama dëkk bii di Touba mu nekk madinatul ilm, dëkkub xam-xam, waaye mu nekk dëkkub jëfe xam-xam, waaye mu nekk dëkkub lewat. Wajaalhu dëban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi. Kon Sëñ Tuubaa moom ci ak njëlbeenam La teeloon a leeral digganteem ak xam-xam ci yittewoo gum ko yittewoo, waaye àgg ci sax lépp lu muy sos te fas fa yéenee jaamu sunu borom, day ñaan sunu borom mu jiital ca xam-xam balaa loola di àgg fenn. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan sama dëkk bi nga def ko muy dëkkub xam-xam, waaye nga def ko muy barab bu ñuy xalaate, waaye nga def ko muy barab boo xam ne mbooleem borom xam-xam yi saa bu ñu gagee ci xam-xam, seen gag-gag boobu bu ñu ko indee ci sama dëkk bi fekk fi boroomi xam-xam yu leen ko mën a jubbantil, man leen cee gàgganti. Loolu la doon ñaan boromam. Àgg na ci di dénkaane, dénkaane boo xam ne boo ko jàngee te settantal ko te xool ko, da nga gis ne kii di wax nii ku bëgg xam-xam lool la. Dénkaane bi sëñ Basiiru nettali na ko ci Minanu Baaxil Xadiim, a Cheikh Mouhamadul Amin Diop ad-Dagaani nettali na ko ci Irwaa un Nadim. Riwaayab sëñ Basiiru xaw naa wuute ak riwaayab sëñ Mouhamadul Amin Diop ad-Dagaani, waaye boo seetee bu baax lettre bi sëñ Tuubaa wax wala ndénkaane bi mu wax, da nga gis ne kii ku teel a leeral digganteem ak xam-xam la, te ku teel a dénkaane xam-xam la, te ku teel a wane ne day liggéeyal xam-xam la, radiyallahu taala anhu. Ci Irwa, ci Minanu Baaxil Xadim, sëñ Basiiru day nettali ne sëñ Tuubaa neewoon, bindoon na lettre boo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci minni ila jamii al muridina wal muridat, fa inni amartu kulla man taallaqa bi li wajhi llahi taala alkarimi bi taallumi alaqaidi wa axkaami alsalaati waltaharati walxajj wa gayriha min kulli ma yajibu ala almukallaf, wa inni qad takafaltu lakum wa lakunna bi tawalifa yakunu fiha jamiu dalik. Maanaam sëriñ bi nee na lettre bi ci man la bàyyi ko jëm ci yéen mbooleem ñi nga xam ne ay taalibe yu góor ngeen ak ay taalibe yu jigéen. Kon sëriñ bi bi muy dénkaane xam-xam, dénkutoon góor ñi rek ci ñu góorgóorlu ci xam-xam, di ko gëstu ak a jàng ak a jàngale, waaye jigéen ñi ci la leen boole woon. Minni ila jamii al muridina wal muridaati la wax. Te ñi jàng làkku arab xam nañu ne bu ne woon minni ila jamii al muridin doy na sëkk, jigéen ñi dañ ciy dugg. Waaye yittewoo gu ko li muy dénkaane yittewoo ak di bañ kenn ku nekk di ca génn sa bopp, moo tax mu ne minni ila jamii al muridina wal muridaati fa inni amartu kulla man taallaqa bi, man maa ngi digal képp koo xam ne da nga ne ci man nga aju li wajhillahi taala al karim. Sëñ Tuubaa lépp lu muy wax naan ngir jëm Yàlla, xamal ne loola yitteel na ko. Képp koo xam da nga aju ci man ngir Yàlla, sa pas-pas da nga koo wéer ci man, ci man ngay sàkkoo ngërëmul sunu borom, maa ngi lay dénk nga yittewoo xamlu pas-pas, lépp lu sunu borom digle ñu jàng ko ci wàllu tawxiid. Sëriñ Tuubaa nee na yow taalibe murid bu góor bi wala bu jigéen bi na nga ko dem jàngi. Waaye lépp lu jëm ci wàllu fiqh, ndénkaaneel Sëriñ Tuubaa la nee na na ko taalibe yu góor yi ak yu jigéen yi dem jàngi. Lépp lu jëm ci wàllu xaj, wàllu julli, yow taalibe murid bu góor bi wala bu jigéen bi, lépp loo ci réere ndigalul Sëriñ Tuubaa fii mooy demal jàngi ko. Bala ngaa dem di jaamu Yàlla wala ngay jëf, sëriñ bi nee na sama ndigal fii mooy nga dem jàngi. Daat ne lakum wala kunna, yéen jullit ñu góor ñi aj seen pas-pas ci man, ak yéen jullit ñu jigéen ñi aj seen pas-pas ci man, yéen ñëpp li ma leen digal mooy dem leen ngeen jàngi. Waaye du ma leen digal ngeen jàngi rek ma faste samay loxo di leen xool, waaye dama leen di digal ngeen jàngi ba noppi ma warlul ci sama jëmm ji taalifal leen ay téere yoo xam ne bu ngeen ca delloo da ngeen fekk lii ma bëgg ngeen jàng ko ba mu leer ci seen bopp. Loolee mu waxoon nag sëñ Basiiru nee na def na ko, ndax mbooleem ñi gëstu ci yoonu murit gis nañu ne mbooleem lu mat a jàng ci wàllu tawxiid sëriñ bi bind na ko, mbooleem lu mat a jàng ci wàllu fiqh sëriñ bi bind na ko, mbooleem lu mat a jàng ci wàllu tasawuf sëriñ bi bind na ko. Kon naal bam naaloon ci jéem ñoo dimbale ci ay téere yoo xam ne buñ ca delloo ñun jullit ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi danañu fa fekk lépp loo xam ne moom la sunu borom bëgg ñu xam ko bala ñu koo jaamu ji. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu taalifal nañu ko ci ay taalif yoo xam ne Yu neex a jàng dégg la, waaye yu neex a jàng mokkal la. Kon ndigalul Sëriñ Touba nga xam ne daanaka moo nu bàyyi ci kaw suuf, lii de lenn ndigal loo xam ne sëriñ bi moo ko dénkaane woon, te sëñ Basiiroo ko nettali, te sëñ Basiiru doom la woon ci Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu. Kon ay waxam silsila bu gàtt la. Kon koo xam ne ndigalul sëriñ bi ngay wër, ndigal laa ngoog. Sëriñ bi nee na ngeen dem jàngi. Kon ab taalibe murit mënta ginnaawal, wërte ginnaawal xam-xam, waaye waru ko sàggane, ndax ndigalul Sëriñ Touba mooy ngeen dem jàngi ko, ngeen dem yittewoo ko, ngeen dem gëstu ji xam-xam. Boo xoolee it ni mu daan jëfandikoo moom sëriñ bi ci wàllu woote, daawul bàyyi kenn. Yaa ayyuha shibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa saxaawa. Yéen gone yi, maa ngi leen di dénk bu leen yittewoo ci àddina lu dul xam-xam ak njub. Gone yi nga xam ne amaana sax suñu borom toggagu leen jëf, bi leen sëriñ biy dénk, lim leen njëkk a dénk mooy nañu yittewoo xam-xam ci jàng ko ak jëfe ko ak gëstu ko, muy gone gu ndaw gu góor wala muy gone gu ndaw gu jigéen. Ba gone yi jàllee, mu xam ne doomu aadama du sax ci ak ndaw, faw ak mag dikkal ko wala ak waxambaane dikkal ko. La mu ca teg: yaa ayyuha shubbaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Yéen waxambaane yi, yéen ñi nga xam ne léegi bokkatu leen ci gone yi, bokkatu leen ci tuut tànk yi, léegi yéen ci ñu digg doomu yi ci ngeen bokk. Sama ndénkaan ci yéen, li ma leen di dénk mooy ngeen dem jàngi xam-xam te jëfe xam-xam, bu fekkee bañ ngeen gàcce ak àddina ak àllaaxira. Fii sëñ bi yaa ayyuha shubbaan in xiftum xajal la wax, xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Ñoom suñu aboo nii di jàngale grammaire xam nañu ne in xiftum xajal, bu neexoon sëriñ bi mu ne in xiftumul xajal fa qaddimu taalluman ala al amal. Waaye sëriñ bi dafa jàpp ne moom gàcceeg àddina ak gàcceeg àllaaxira mi ngi tàmbale ci ñàkk jàng xam-xam ak ñàkk jëfe xam-xam. Moo tax mu ne yéen waxambaane yi nga xam ne tollu ngeen ci sunu borom di leen natt, di xool ba xam la ngeen war yéen a ngi koy def, maa ngi leen di dénk ngeen dem jànge xam-xam bu fekkee bañ ngeen gàcce ak àddina ak àllaaxira. Kon wër ndigalul Sëriñ Touba ak di ko jeex jërul coono bu bari. Ndigalul sëriñ baa ngi nii: gone yi dem leen jàngi, mag ñi dem leen jàngi, waxambaane yi dem leen jàngi. Yittewoo leen xam-xam lu jiitu ngeen di yittewoo jaamu Yàlla ak jëf. Ndax xam-xam bi kat suñu ko ginnaawalee yittewoo jaamu gi, jëf ja même bu ko sunu borom dee nangu, maanaam nam ko waroon a nangoo, su fekkee da nga ko wéer ci xam-xam du ko nangoo noonu. Te sëriñ bi bëggul doomu aadama di jëf-jëf joo xam ne la ko ci sunu borom waroon a fay fayu ko ca, ndax nam waroon a yittewoo xam-xam yittewoo ko noonu. Sëriñ bi itam ci ay ndénkaaneem ci yittewoo xam-xam, ci jàng ko, ci jàngale ko, ci gëstu ko, àgg na ci bi mu diglee ñu sàkku ci xam-xam, digal ko góor ñi, digal ko jigéen ñi, digal ko tu tànk yi, digal ko waxambaane yi, digal ko mag ñi. Xam na ci xelam ne jàng ak ni mu méttee, gëstu xam-xam ak ni mu méttee, du ñàkk moos waxambaane wala ndaw lu jug ngir dëgmal xam-xam, am ay nit ñu nekk sawet ñoo xam dañ la koy soofantal ba doo ko jox yitte. Maanaam dañ lay découragé ba ni nga war a góorgóorloo ci xam-xam ngir xam ne sa texeeg àddina ak àllaaxira ngërëmul Sëñ Tuubaa yaa ngi koy amee ci xam-xam, dañ la koy soofantal. Moo tax sëñ bi teel a dànkaafu ñooñu nga xam ne waxtu wu ndaw jugee ngir sàkku xam-xam wala am yitte ju réy ci xam-xam, dañu koy ginnaawal wala ñu di ko wax wax yoo xam ne du ko encouragé ca la mu bëgg mu mën koo am. Léeg-léeg nga dégg ku ne ah, jàng xam-xam am na solo lool, waaye yoonu murit moom taalibe gi am solo. Taalibe gi dëgg la am na solo, waaye nag taalibe gi dëgg-dëgg balaa tegu ci aw yoon faaw ñu teg ko ci am xam-xam. Ndax mag ñi àndoon ak Serigne Touba ñooñu ëpp taalibe foofu, te mag ñooñu amu ci koo xam ne ab jaahil nga woon. Ñi jóge woon ci ay dëkk yu sori sax ñëw jaayante ak sëriñ bi, sëriñ bi nattu leen ci wàllu xam-xam, gis ne am na lu des ci seenum njàng, daa yittewoo àggale ko lu jiitu mu leen di muy def lim def ci ñoom. Kon xam-xam du yàq pas-pas, du yàq ak taalibe, waaye daf koy gën a dëgëral.
Léeg-léeg it nga dégg ñu ne la ah, jàng de am na solo lool, waaye liggéey bi nag mënta ñàkk. Mbokk yi, liggéey bi balaa mën a ñoŋ di jariñ borom addina ak àllaaxira, faaw mu tegu ci xam-xam. Gis nga ku jàngul, ku jàng képp a koy jëfandikoo. Bu may wax fii jàng nag, xam-xam yépp a tax may wax, ndax sëriñ bi ba mu ñuy digal ñuy jàng, daf ñoo digaloon ñu jàng xam-xam yépp. Amul benn xam-xam bu ñu sëriñ bi waxoon ne ñu jàng leen ko bàyyi beneen ba ca des. Wa kullu ilmin bi manafia ya fii la waxoon. Bépp xam-xam buy jur njariñ digal naa ko samay taalibe ñu dem jàng ko. Waaye nag lépp lu ngeen di mën di jàng nag, da ngeen ci jiital xam-xamu lislaam. Sëriñ bi bi mu xamee ne ndaw li mën naa yittewoo xam-xam, waxambaane yittewoo xam-xam, waaye léeg-léeg nag nit ñi di wax ay wax yoo xam ne bu agsee ci moom mën na koo tayalloo, mu dànkaafu nag. Ñetti wama naxaakumu yu siiw yooyu ñuy wax, képp ku ko jàng te sa tante ko da nga xam ne sëriñ bi ku fiiroon ci xam-xam la. Neewoon na képp ku leen aaye ngeen jàng xam-xam wala ngeen sàkku ji xam-xam ak âge bu ngeen mën a am, jàpp leen ne kooku ci ak réer képp la leen jëme. Wa man nahaakumu an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Wa man nahaakumu an taallumi fa huwa xalifatu laayini almujrimi. Yemul ci di leen jële ci ak leer jëme leen ci ak lëndëm, waaye Sëriñ Tuubaa nee ne képp ku leen di aaye ngeen jàngi xam-xam, jàpp leen ne kooku mooy kuutaayul iblis ci kaw suuf. Maanaam iblis bu amoon njiit wala mu am ab xalif ci kaw suuf, ki taxaw di dox diggante xam-xam ak ñi bëgg a jàng xam-xam, kooku mooy xalifa iblis ci kaw suuf. Sëriñ Tuubaa ko wax. Àgg na di wax ne wa man nahaakum an taallumi fa innahu yaqudukum lin niqami. Képp ku dox seen digganteeg sàkku ji xam-xam, jàpp leen ne lépp luy naqar ak musiba, kooku moo ko bëgg a wommat andi ko ci yéen. Kon dem leen ngeen jàngi xam-xam. Sëriñ bi it xam na ne tere xam-xam wala teg ay gàllankoor yuy tax ndaw ñi niñ waroon a bëggee xam-xam war koo gëstoo noonu, war koo gëstoo xam-xam day des. Sëriñ bi xamoon na ne lu mën a nekk la. Moo tax mu waxoon ne képp koo xam ne aaye na leen jàngi xam-xam ci jamono ju mën di doon, na ngeen jàpp ne kooku mi ngi leen di woo ci bidaa bu ñaaw. Is kullu man fi za zamani manaa min ataallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin idil amal in lam yakun bil ilmi shaabahu lxalal. Sëriñ bi nee na képp koo xam ne man manee na leen ba dox seen digganteeg sàkku ji xam-xam, gëstu xam-xam, jëfe xam-xam, sëriñ bi nee na bu ñuy wax bidaa, kooku mooy ki leen woo jëme leen ci bidaa bu ñaaw sax. Ndax kat jëf yi su fekkee xam-xam bu sell bu leer laytaayu ko, na ngeen xam ne du amal njariñ borom. Fal ilmu wal amalu jawharaani li xayra yi daare ni yajlubaani. Xam-xam bu set bu leer bu ànd ak jëfe xam-xam mënta xëccal boromam lu dul texeg àddina ak texeg àllaxira. Sëriñ bi àggata ñu ne képp koo xam ne da ngaa fas yéene jaamu sunu borom, futtiku ne da ngay topp sunu borom, da nga koy jaamu, da ngay julli, da ngay woor, da ngaa yaakaar aljanna, da ngaa bëgg sunu borom, waaye xam-xam moom yitteelu la. Sëñ bi nee na kuy wër dof jàppal kooku. Kuy wër nit ku dof dëgg mooy koo xam ne daa bëgg a jaamu sunu borom te du ko wéer ci xam-xam. Wa man tajarrada li taati aljalil qabla taallumin fa xumrun la nabil. Képp koo xam da ngaa futteeku ne da ngay topp sunu borom, bu ñu wootee ci jàkka ji julli nga ñëw, waaye jéemoo xam julli gi nuñ koy defee, jéemoo gëstu lan mooy attey lislaam ci koor gi ngay def, lan la sunu borom subhanahu wa taala wax ci jaamu Yàlla gi ngay def. Sëriñ bi nee na bu ngeen di wër ab dof boo xam ne yeewuwul mooy kooku. Wa fi'lu shay'in qabla an ya'lama ma xakama fihi mutlaqan rabbu sama mimma ala mukallafin qad xaruma qaddim ala ibadatin taalluma. Sëriñ bi nee na jëpp jëf ju man di doon mukallaf di ko def te xamul atteb sunu boroom ci jëf jooju, lu ñaaw la. Bokk na ci li Yàlla araamal ci mukallaf mu man di doon mooy muy jaamu sunu borom subhanahu wa taala te xamul atteb jaamu Yàlla gi lan la. Kon ngalawaay jullit boo xam ne da ngay askanoo ci sëriñ bi ñu lay tuddee ab murit, sa yitte war naa rëy lool ci sàkku xam-xam, ci gëstu xam-xam.
Waaye itam ci jàngale xam-xam ak di ko tasaare. Waaye waroo bokk ci ñi nga xam ne dañuy ginnaawal kuy gëstu xam-xam, wala ñuy ginnaawal kuy sàkku xam-xam, wala itam ñuy woote jëm ci lépp loo xam ne day tax nit ñi foñ xam-xam, duñu ko jàng, duñu ko gëstu, waaye duñu liggéey ci lépp lu koy tasaare. Képp ku lay woo ci loolu rek, jàppal ne mi ngi lay woo ci lu safaanoo lool ak njàngaleem Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Sëriñ bi itam wax naa ko léegi, taalibe bu nekk sa yéene mooy xam ndigalul sëriñ bi nga dem jëfe ko, xam ndigalul Sëriñ Tuubaa nga daw jëfe. Sëriñ bi de waxoon na ne yéen taalibe yi, yéen ñëpp na ngeen njëkkalante daw jëm ci sàkku xam-xam ngir jëmi sunu borom subhaanahu wa taala. Gaaw leen ngeen njëkkalante, fa saari'u, fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali qasidina. Yéen ñi wekk sama pas seen pas-pas ci man, maa ngi leen di digal ngeen njëkkalante ji xam-xam, njëkkalante ji leen gëstu xam-xam ak jàng ko ak di ko jàngale, tey liggéey ci lépp lu koy tasaare. Fa saari'u nag mooy njëkkalante leen, mooy kenn ku nekk na ne moroomam du ko ëpp xam-xam, du ko gën a dégg diina ji, waaye du ko gën a xam yoonu sëriñ bi ci lu ñu ko sosoon. Ndax yoon wi kat sëriñ bi sosu ko wala laytaayoo ko lu dul fondement xam-xam. Kon ku la ëpp xam-xam bu sell moo la gën a xam Sëriñ Tuubaa, gën laa xam yoonu murit, gën la koo bëgg, ëpp la taalibe. Waxaat na itam ne kunu maan fil ilmi raghibina li wajhi man bihi yuqimu diina. Yéen taalibe yi, ngalawaay na ngeen nekk yéen ñépp ñoo xam ne dañuy xemmeem xam-xam ngir jëmmi sunu borom mi nga xam ne ci xam-xam la taxawale diine. Damay faral di wax ne xam-xam bu doon am mbaar la, jën ya ko téye wala keno ya ko téye xam-xam la. Bu xam-xam amul mbaar mi mënta taxaw. Kon mënuloo yittewoo jaamu sunu borom te yittewoo woo xam borom bi subhaanahu wa taala ci li mu santaane ci jaamu googu ngay defal sunu borom. Àgg na itam di dénkaane ci ne ba tey lii day wane taxawaay bi sëriñ bi am ak wàccuwaay wi xam-xam am ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Ndax léeg-léeg ñu koy fàtte, léeg-léeg ñu jàpp ni sëriñ bi bi mu wootee yoonam wi ci leneen la ko woote lu wuute ak xam-xam, fekk loolu ñàkk xam Sëriñ Tuubaa la ak ñàkk jàng-jàng wu xóot. Waaye ku xóotal sa gëstu ci njàngaleem sëriñ bi, ci li mu bind ñu bind ko ci moom, da nga gis ne wooteem bi ci xam-xam la ko tegoon. Am na fu muy wax ne yow murit bi, yow taalibe bi, maa ngi lay dénk nga dem jàngi xam-xam, ndax maa ngi lay xamal ne xam-xam kese moo la mën a génne ci lëndëmu bokkaale, dugal la ci leeru wéetal sunu borom subhanahu wa taala. Alayka ya muridu bi taallum fa innahu mutahharun min zulami. Li la mën a génne ci ak lëndëm dugal la ci ak leer du lenn lu dul jàng xam-xam ba noppi te di ko jëfe. Kon ci lii ñu tuddagul nii, buñ ci yemoon rek danañu gis ne sëriñ bi sàgganul benn yoon ci yittewoo xam-xam, waaye digal njaboot gi ñu yittewoo xam-xam. Waaye nag ba mu digalee njaboot gi ñu yittewoo xam-xam, mu ne maa leen garantil ne dinaa leen taalifal ay téere yoo xam ne bu ngeen ca delloo li sunu borom bëgg ngeen xam ko da ngeen ko xam. Daf nu ne nag bis bu ngeen jógee am yéene jàngi, bàyyi leen xel bu baax ñeenti mbir muy sama ndigal, ngeen yóbbaloo ko muy seenub yóbbal ci sàkku xam-xam. Kon taalibe murid ginnaaw bi mu amee ndigalul sàkku xam-xam, buy jàngi xam-xam war naa am yéene ju mu lal ci xolam joo xam ne da koy balluloo ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Yéene jooju nag sëriñ bi neewoon na ñeenti mbir, ñeenti yii laa dégg képp, laa dénk képp koo xam ne ndaw nga wala ngay mag, nga am yéene jëfe ndigal lii ma digle te mooy jàng xam-xam ak jàngale ko. Bis boo jógee di ko defi, na nga jël ñeenti mbir yi muy sama ndigal, mu nekk sa jubluwaay ci loolu ngay uti. Ndax doomu aadama lépp lu muy def rek am na lu tax mu di ko def. Nit ki jaamu sunu borom subhaanahu wa taala am na lu tax muy jaamu Yàlla, ba ci nit ki lekk am na lu tax muy lekk. Kon ki jug di jàngi xam-xam, moo xam taalibe bu góor la wala muy bu jigéen, am na lu ko tax di jug di jàngi xam-xam.
Sëriñ bi nee na képp ko aju ci man am yéene yi sàkku xam-xam, maa ngi lay digal ñeenti mbir yi, na nga ko jiital ci sa xol mu nekk sa pas-pas, nga jóge fa nag dem jàngi xam-xam. Bi ci jiitu, Sëñ Tuubaa nee na képp ku jóg di jàngi xam-xam ngir nga làq ak texe ci sa xam-xam boobu, bi ci jiitu mooy na nga ci yéene génn ci ak réer. Da ngaa bëgg a jàng xam-xam, sëriñ bi nee na booy jàng sa xol nañ ci def génn ci ak réer. Bul jàng ngir ne ah man kat damay jàng, waaye damay jàng ngir bëgg fu ma liggéeyee, wala damay jàng ngir dëkk bi ma ëpp fépp xam-xam, dàq fee jàngale, dàq fee waaraat, wala damay jàng ngir saak maas bu ñu dajee ak man ci penc mi wala ñu dajee ak man ci kër gi danañu ma respecté ndax maa leen ëpp xam-xam. Sëriñ bi nee na loolu du sama ndigal. Sama ndigal mooy yow waxtu woo jógee ngir jàngi xam-xam, sa yéene ju njëkk na nekk génn ci ak réer. Bu ci fas sax ne damaa bëgg a liggéey. Ñaareel bi mooy ci li nga war a fas ci sa xol mooy soo génnee ci ak réer nga jariñ ci mbindeef yi. Ginnaaw boo génnee ci ak réer yow nga xam ne li nga waroon xam-xam nga ko, sa yéene ñaareel na nekk jariñ ci mbindeef yi. Mooy nanga ko dem jàngale jiwaat, ndax xam-xam it du looy xam rek toog ak moom ci sab ruqu di ko jëfandikoo yow kese, waaye lépp loo xam ci lislaam ci njàngaleem sëriñ. Te mag ñooñu amu ci koo xam ne ab jaahil nga woon. Ñi jóge woon ci ay dëkk yu sori sax ñëw jaayanteeg sëriñ bi, sëriñ bi nattu leen ci wàllu xam-xam, gis ne am na lu des ci seenum njàng, daa yittewoo àggale ko lu jiitu mu leen di muy def lim def ci ñoom. Kon xam-xam du yàq pas-pas, du yàq ak taalibe, waaye daf koy gën a dëgëral. Léeg-léeg it nga dégg ñu ne la ah jàng di am na solo lool, waaye liggéey bi nag mënta ñàkk. Mbokk yi, liggéey bi balaa mën a ñoŋ di jariñ boroom xam-xam, dundal xam-xam mooy waxtu woo jàngee ba dañ ci ak réer, wëlbatiku jariñ ci nit ñi. Ah boo amee jot nag bindal li nga jàng, taalifal, bàyyi fi, ndax waxtu wuñ la noppee gis mën a dellu ci loolu nga bindoon. Moom sëriñ bi dénkaane lii, moom jëfe na ko, ndax ñi ñëw ginnaaw ñëpp jàng xam-xam, jàng mbindam, liir xalaatam, ñi ngi ko jànge ci téere yi nga xam ne daf koo bindoon bàyyi ko fi. Kon boo dajee ak réer ba noppi jariñ ci nit ñi, ñetteel bi mooy na nga am yéeney dundal xam-xam. Dundal xam-xam nag lii ci la bokk. Weeru koor weer wu màgg la, nit ñi daje ci jàkka ji di waxtaane seen diine, di waxtaane xam-xam, di waxtaane lislaam. Loolu ci dundal xam-xam la bokk bokk yi. Kon ñi ngi jëfee ndigalul sunu borom, waaye ñi ngi jëfe itam ndigalul Serigne Touba radiyallahu taala anhu. Ñeenteel bi ci yow mi jug di jàngi xam-xam, yéene ji nga war a am ci sa xol mooy ginnaaw boo jàngee nag ba dañ ak réer, waaye wëlbatiku ñëw ci jàkka ji jàngale li nga jàngoon, dellu ca kër ga bind ko ci ay téere. Ah boo delloo ca néeg ba nag nga jëfe la nga xamoon. Borom xam-xam daa war di jëfandikoo xam-xamam. Maanaam jàng du jàng pour jàng rek, wala jàng pour xam rek, waaye jàng pour jëfandikoo la nga jàng la. Booy jàng te doo jëfandikoo xam-xam, da ngaa mel ni ab sondeel buñ taal ci ak lëndëm. Nit ñi wër sondeel bi de, ku ci yor ab téere da nga mën a jàng ci sondeel bi, waaye sondeel moom talul boppam ndax ma ngay lakk. Bu fekkee yow da ngay jàng xam-xam ba xam ko di leeralal nit ñi, waaye nag amoo yittey jëfe xam-xam bi nga jàng, jàppal ne sore woog sondeel boobu kat. Yaa ngi leeralal nit ñi, waaye nag yow li leer ci sa bopp nga xam ko, jëfewoo ko. Kon finalité xam-xam, objectif yi Sëñ Tuubaa tegoon ngir ñuy jàng xam-xam, ba ca mujj mooy nit ki lépp lu mu jàng ci xam-xam mu am yittey jëfe ko. Ndax xam naa dara, xam naa amul solo, waaye li am solo mooy maa ngi jëf jëf ju méngoo ak li ma xam. Fal taqsudu arbaatan inda ibtidaa taallumin li kay tafuuzu bilhuda, awaluha alxuruju min dalali, wa thani nafu xalqi dil jalali, thalithuha al ixyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Loolu ndénkaanul sunu borom, ndénkaanul Sëriñ Tuubaa la, Radiyallahu taala anhu. Bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi, dañuy gis ne, wala ci ñetteelu tomb bi, muy ginnaaw bi ñu xamee yitte ji wala solo si xam-xam am ci ab société, xam wàccuwaay bi mu am ci njàngaleem Serigne Touba, baax nañu xam nag ginnaaw sëriñ bi taalibe Serigne Touba yi ana lan la ñu sottal ci xam-xam ak ñoom lan mooy seen yitte ci xam-xam, ci jàng ko, ci jàngale ko, waaye ci waggare ko ak gëstu ko. Bi fi sëriñ bi jógee, ginnaaw bi mu fiy nekk njaboot gi ci xam-xam la leen yaroon. Biñ ko noppee gis it, njaboot ga fekke woon muy dund te mu bàyyi leen fi ginnaawam, ca la mu leen joxoñoon rek ca lañ nekkoon. Te loolu booy xool njabootuk sëriñ bi da nga koy gis lool. Da ngay gis ne njaboot gu bëgg xam-xam a ngi nii, njaboot guy dundal xam-xam a ngi nii, njaboot gu yittewoo jàng xam-xam ak di ko jàngalee ngi nii. Tàmbalee ko ci sëñ Modou Moustapha mi njëkk a wuutu sëriñ bi, li mu liggéey ci xam-xam buñ toogoon fii di ko leeral ak di ko wax, boo moytuwul fi la ñuy fanaan. Ndax bi fi sëñ Touba di jógee, lu ëpp ci njabootuk sëriñ bi ay tutànk lañ woon. Ñoom Cheikh Abdou Lahad, ñoom sëñ Mourtala, ñooñu ñi ci ëpp ay tutànk lañ woon yoo xam ne ci wàllu saahir nii bariwut lu ñu xam ci sëñ Touba. Ana ku leen taxaw bañ jàng lañ war a jàng, ba tey ñu bind ay téere yooyu nit mën na caa dellu jàng diineem ku dul sëñ Modou Moustapha. Moo leen taxaw ña ca waroon a jàngi alquran, mu sanc ay daara jàngal leen alquran, sanc ay daaray tarbiya, defar seen jëmmu ak seen ruu ba la sëriñ bi bëggoon ñu xam ko ci wàllu xam-xam, ngir mën a jonjoo ak alquran, mën a jonjoo ak sunna, ngir mën faa ball lool luy tax seenug taalibe mën a wér. Sëñ Modou Moustapha moo ko defoon ci njaboot gi fi sëriñ bi bàyyi woon, ci ñim juróon, ñi sëñ bi jur te ñekkoon ay tuttànk, ak ñi nga xam ne taalibe yi sëñ Tuubaa yi ñoo leen juróon te sëñ Tuubaa bàyyi woon leen ci këram. Ginnaaw sëñ Modou Moustapha it, boo xoolee sëñ Cheikh Modou Fadal, yitte juree jooju la joxoon xam-xam. Jumaay Tuubaa ji bi mu àggee, jàngukaay bu rëy la sampu ca kaw. Foofa jàngale wuñ fa alquran, ña fay jàng ñëpp seen alquran noppi na, waaye lu ñu fay jàngale mooy xam-xam. Kon kooku joxoon na yitte xam-xam. Mbooleem njaboot gi ñëw ginnaawam yépp ci xam-xam la ñu liggéey, ci sanc ay daara, daaray alquran, waaye sanc daaray tarbiya, waaye yar njaboot gi ci lépp luy tax li sëriñ bi bëggoon ci ñoom ci wàllu xam-xam ñu matale ko sëkk. Bi jiil boobu jàllee it, nga xam ne am na ñeneen ñu ñëwaat seen ginnaaw, ñoom itam di jëf ci xam-xam luy wane ne la leen sëriñ bi yaroon ci jàng xam-xam ak yittewoo ko ak gëstu ko, ñoom ña nga ca. Kenn ku ne gis na liggéey bi njabootuk Sëriñ Touba liggéey ci xam-xam, te sax du ma tudd ay doom, ndax doom yi tudd naa leen léegi, leeral li ñu def ci xam-xam. Waaye sët yi jiitu ci sëriñ bi, nga xam ne ñoom la sëriñ bi njëkk a xam, ñoom la sëriñ bi njëkk a gis ñuy ay sëtam, bokk yi gisoon ngeen yitte ju kawe jiñ joxoon xam-xam ak taxawaay bu am solo biñ ci taxawoon. Ku mel ni mën naa ko tudd ndax moo ñu gën a jege, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, nga xam ne ñun ñii di wax, jàpp naa ne bu dul woon moom mën naa am ñu doon leneen ci ñeneen, ndax ci barabu jàngukaay yi mu taxawaloon ci Daarul Xuddus fa la ñu defee njàng mu njëkk ak mu digg doomu ak njàng yi ci topp yépp. Waaye sëñ Cheikh moomu rek ci at yu néew boo xam ne Sénégal sax amagutoon indépendance, gis nga moom itam apport ak touche bi mu indi ci xam-xam, ci lépp luy tax xam-xam mën a yaatu, waaye lépp luy tax njaboot gi mën a yittewoo xam-xam, waaye lépp luy tax xam-xam mën a àgg ci askan yi ci façon bu moderne nag, boo xam ne daa jël li fi waajur yi ak maam yi bàyyi woon, boole koog nag moom gis-gisu boppam ak fi jamono toll, mu méngale leen ngir jébbal ko njabootuk sëriñ bi. Te loolu ñëpp ña nga xam ne système boobu sëriñ bi tëraloon ñoo ca jàng, ñu yar leen ca, Boo leen gisee doo leen xebat ci wàllu taalibe, waaye doo leen xebat ci wàllu lislaam, waaye doo xebat seen bëggug Sëriñ Tuuba ak seenu góorgóorlu ci yoonu murit. Kon loolu lenn la ci luy wane njabootu sëriñ bi yittewoo gu ñu yittewoo xam-xam. Beneen bi it bi wane loolu mooy boo xoolee 20 at yu mujj yi, da nga gis ne taalibe Sëriñ Tuuba yi tàmbalee ko ci ak njabootam gi mu jural boppam ak ñi askanoo ci moom direct, da nga gis ne yittewoo gi ñu yittewoo xam-xam jur na ay résultats yu bare bare bare. Man jàpp naa ne mbooloo mi ëpp ay boromi xam-xam ci Sénégal ci jamono jii ñu toll nii di wax nii, njabootu Sëñ Tuubaa la. Te loolu ay gëstu yu leer wane na ko. Àgg nañ ci sax di wax ne 10 at yu mujj yi boroom xam-xam bi nga xam ne moom la ñu ëpp lu ñu bind ci moom ay bindi xam-xam, bind yoo xam ne université nangu na ko, mooy Sëñ Tuubaa. Maanaam boroom xam-xam bi nga xam ne moom la ñu ëpp lu ñu bind ci moom ci ay bind yoo xam ne njàng mu moderne mii ñuy tudde njàngum université nangu na ko ci Sénégal, boroom xam-xam boobu mooy Sëñ Tuubaa. Àgg nañ ci di wax it ne mbooleem livre yi ñu bind ci 10 at yu mujj yi wala 20 at yu mujj yi, muy wax ci aw yoon wala di wax ci ab kuréel wala di wax ci nit fii ci Sénégal, ki ci ëpp luñ ko bindal ci aw yoonam, ëpp luñ ko bindal ci am mbindam, ëpp luñ ko bindal ci jëmmam mooy Sëñ Tuubaa. Kon da ngay gis ne meññeet la ci jiw wi mu jiwoon, waaye njabootam gi itam liñ doon sàmm ci moom ginnaaw bi mu fi jógee, résultat bi mooy lii. Bokk na ci it liy wane ne liñ fi tudd léegi te sëñ bi jàngale ko ci wàllu xam-xam ab résultat la bu feeñ, mooy boo delloo Tuubaa tey da ngay gis ne ay kuréel ñi ngi taxaw di sampu te jubluwaay ba du dara lu dul gëstu xam-xam, jàng xam-xam ak jàngale ko. Lu mel ni Rawdu Rayaahiin, lu mel ni Académie Minanu Baaxil Xadiim, lu mel ni Quratul Ayni, lu mel ni sëti sëñ Mudu Mustafaa yi, ay académie yaat yu bari ñi ngi samp Tuubaa te benn objectif, benn yitte lañ am, mooy jàng xam-xam ak jàngale ko ak di liggéey ci lépp luy tasaare xam-xam. Fi ñuy jeexale mooy, te loolu mooy résultat rek buy wane liñ fi doon junj biñ tàmbaleeg léegi, mooy yittewoo gu sëriñ bi yittewoo xam-xam. Mooy gis ngeen sëñ Muntaxa mi liggéey bu am solo bi mu sottal ci xam-xam, taxawal ab université boo xam ne bëggug sëñ Tuubaa la woon, naalub sëriñ bi la woon. Mooy sëñ Mbàkke Buso day wax ne bi fi sëriñ bi jógee ñetti naal la amoon, mooy ñu yóbbu ko Tuubaa, taxawalal ko daara joo xam ne day matale, waaye itam liggéeyal ko jumaa ji. Sëñ Mudu Mustafaa góorgóorlu na ba jumaa ja sotti, góorgóorlu na ba indi ko Tuubaa, waaye jàngukaay bi nag ci ni ko sëñ Mbàkke Buso leerale woon, daa mel ni ñi fi wutu sëñ Tuubaa ñëpp kenn ku nekk def nga ca la nga ca war a def, waaye nag tawféex ji dëgg ci sëñ Muntaxa mi la ko sunu borom mottalee. Kon loolu ay résultat la di ay njureef yuy tukkee ci liñ tuddoon ci ne xam-xam sëriñ bi daf ko yittewoo, joxoon ko wàccuwaay wu rëy ak taxawaay bu rëy ci am njàngaleem, waaye lislaam it yittewoo ko, joxoon ko wàccuwaay bu rëy ak taxawaay bu rëy ci am njàngaleem. Noo ngi jégalu bu baax kilifa yi, di ziyaare sëñ bi di door a ñëw, noo ngi ko doon ziyaare ci njëlbeen gi, di ziyaare itam mbokk yi ma àndal, di beral ziyaare sëñ Abdou Lahad, maa ngi koy tudd léegi. Wax dëgg Yàlla di koo xam ne ku ñu naw la, di itam koo xam ne ku ñu rafetlu ay yëngatoom ci wàllu xam-xam la. Maa ngi koy tudd léegi, boobu nekku fi, ci jataay yu yàgg yu mu boobu ay étudiant lañ, ñi ngi jàng ci kër Soxna May gi 2010 11, jataay yu am solo yooyu mu fa daan taxawal. Yàlla xam na ne daje naa faak ci jamono yooyu ay nit ñoo xam ne léegi ay kilifa yu mag lañ ci nguur gi. Ñu mel ni docteur Cheikh Tidiane Dièye, fa laa ko gëj a gisee. Ñu mel ni Mouhamad Baro, ñu mel ni Ousmane Baro, ñoo xam ne université am na ci ñoo xam ne yoroon nañu université, am na ci ñoo xam ne ñoo bokkoon nekkandoog ñoom université. Nga xam ne jamono yi Laylatul Qadr daf ñu daan tëj ci kër Soxna May, sàkk ay thèmes yu ama am solo ci xam-xam, Ñu ne ca kër ga di ko waxtaane ba fajar. Kon moom ku ñu naw la ci wàllu xam-xam, ku bëgg xam-xam la, dundam gi yépp itam ci xam-xam la ko jeexal. Ñu ngi ñaan sunu borom dëgëral ko te guddal aw fanam te yàggal ko fi lool ba naal bii mu am ci xam-xam te sëriñ bi am ko ci xam-xam, sunu borom defal ko fan wu gudd ak wërsëgu yaatu wu mu ko mën a àggale. Waaye di siyaare itam sama professeur bi mu àndal, sëñ Seexuna Sàll, di sama wëllëre, di sama xarit, jàngal ma lu bari. Ñu bokk ñun itam daayira Rawdu Rayaahiin, gis naa mu ànd ak moom di borom xam-xam, di koo xam ne liggéey yu bari sotti Touba, ñu di ko seetaan ci ay télévision di ko gis, da caa am taxawaay bu am solo, waaye kenn xamu ko. Kon sëñ Abdou Lahad, ñu ngi lay ziyaare bu baax, di ziyaare kilifa yi nga àndal yépp, di ñaan sunu borom mu defal nu tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ndax lii ni ko sëriñ Abo waxe léegi yombut. Jamono bii ni nga xam ne noonu la mel, ku fi am kilifa gu mel nii di la womat ci lu mel nii, bëgg naa bu nu delloo kan nu àndaat ak sunum xel xelu. Ndax lii sëriñ bi defu ko pour sawar rek, da koo def pour sunu njariñ. Dafa bokk ci aw sasam, ab liggéeyam boo xam ne bii ci ay waajuram la ko jële, mu andil nu ko fii. Kon noo ngi koy ñaanal tey ginnaaw ba sant yee wéyee dañ koy ñaanal aw fanam gudd, may ko ak wér, may ko ak tal. Ndax nun kat lii mooy tànk yi nga xam ne moom la fi Serigne Cheikh Mbacke nekke woon. Bi muy samp école bi fii ci njaareem, lii rekk la bëggan, nit ñi xam xàmmee denc ak réer. Buñ demee ba foogoon na ne duñu ko mën a am ban amaat ko tey jii, kon danañ sant, waaye danañ ñaanal itam ki tax mu am. Kon sëriñ bi, ginnaaw bi nga xamee ne siyaare nañ la ci laylatul xadr gi, di ñaan suñu borom yokk leeru soxna May Xaadim Rasuul ak soxna Baali ak mboolem njabootuk sëriñ Touba gi. Noo ngi lay ñaanal yow itam, yaa ngi ñi nga bokkal njabootuk sëriñ Touba gépp, suñ borom may leen ak wér, may leen ak tal, may leen fi yàgg fi itam. Ndax lii sunu xel dal na, sunu xol itam sedd na lool. Lu toll ni ñeenti àjjuma ñu daje fii, kenn du am yitte lu may ci loo xam ne lii lu am njariñ la. Loolu kat ku ko amut danga ko amut rek, waaye bëgg nga ko am. Kon nun ñi ko am itam nag, bu ne rek am nanu sëriñ bi, am nanu jumaa ji, am nanu nangam, nanu fexe ba jariñoo ko. Nan fexe ba jariñu ko. Am lu la jomb da nga koy téye bu baax, ku am loo mënta am wuti ko da nga koy téye bu baax boo ca jotee. Kon sëriñ bi, la ñu waxoon sëriñ Cheikh Mbacke rek mooy dañ ko wax ne ko faddum waarisan noohan wa tammim saninahu sahifan muafan jaabiral asmi bil kasri. Maanaam li yont yàlla noohin dundoon, maanaam at yooya ak njariñ la mu am, yal na nga ko am yaag njobootuk sëriñ bi. Ñi ngi sant itam sëriñ Abo mi, keroog bi mu jàllee waa dëkk bi wax na ne nu sant la, ndax sëriñ bi di sunu wéeruwaay dafa am lum nu wax ci yow. Lam nu wax ci yow nag, loola moo nu wommat ba noo ngi lay sant bu baax, di ñaan suñu borom yàggal sab taxawaay bu baax a baax. Sëñ oustaz, dégg nañ waxtaan wi, yal na yàlla dogal mu dugg ci nopp yi ci xel ak xelu, yal nañ ko jëriñoo itam bu baax a baax, ndax lépp loo xam ne lii lu am njëriñ la, lu aju ci xam-xam rek andi nga ko. Sëriñ bi, sa bokk yu baax yi itam nga xam ne saa yoo ñëwee di leen fi andi, tànk yi ñuy joggi fii leer na ma ne tànki barke la, ndax andi nañ ko fi. Te itam xame du yem ci benn rek, te itam xame day andi njariñ. Kon noo ngi leen di sant yéen itam bu baax, ni nu sante sëriñ Abo mi itam bu baax. Yàlla may leen fan wu gudd, may leen ak wér, may leen ak tal. Yéen waa dëkk bi, sëriñ bi ne ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci taalube, gën a góorgóorlu bu baax ci liggéey, ndax ni mu ko waxeen keroog, mi ngi ubbi bunt yoo xam ne mi ngi leen koy won. Lim leen di won mooy ngeen jaamu yàlla, mi ngi leen di won ngeen liggéey itam, waaye mi ngi leen di won ngeen toppante, ànd nekk benn. Loolu mooy sëriñ bi li ma la koy firndeel mooy ña ñëwoon ci laylatu xadar ga, tànki dëkk bépp lañ fi ñëwee, ñëpp dañoo bëgg na ñëw, waaye na ñëw na ñëpp ñëwee woon rek, ñëpp a ñëwoon, ñëpp a ñëw ci, amuñu ci réeroo, amuñu ci luñ yëgut, lépp ñoo ko ànd defandoo ko ba mu àgg fii mu àgg. Te loolu yaanu ko jàngal, muy àndandoo bi, Nekk benn, di yëgoo, di diisoo. Waaye sëriñ bi kon yal na nga fi yàgg bu baax a baax a baax, yal na fi ñëpp yàgg itam. Kullu amin wa antum bil xayri. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.